Man Moussa Sarr laa tudd. Donc man maay président ETIR, Mouvement pour le travail et l'intégrité républicain.
Ñu gis ni démb ak tey amal nga tukki bu am solo ci biir Thiès. Tàmbalee ko ci këru diine yi, kër maam El Hadj Ndiéguène ak yeneen këru diine ci biir Thiès. Tey ci dimanche di nga dem Got, di barab boo xam ne Serigne Saliou Mbacké farataaloon na ko loolu ci dundam. Nga dem def fay teraanga ci dëkk bi, ñëw def ko ci Serigne Saliou. Te Serigne Saliou Touré moom itam mu nekkal fi jabootu Cheikhul Khadim. Ndax mën nga ñëwaat ci am solo sa tournée bi?
Waaw, maa ngi leen di remercier ci li ngeen ma accompagner ci tournée bi. Ni ñu koy waxee rek, ci mouvement ETIR bi nga xamante ni maa koy jiite, dafa am ay jéego yoo xamante ni ñii ànd ak man dañ ma koo sasoon. Liñ ma sasoon moom mooy ma xool social bi nga xamante ni ci laa wékk samay activité yi, naka laa koy doxalee. Ñu orienté ma ci école yi. École yi aussi, mu am école yoo xamante ni defoon naa ko semaine bële pour jàppale leen ci composition yi ñu doon préparé. Bi loolu weesoo aussi, ñu ni daara yi aussi ci la ñu te nag comme man waa Got laa, bay ci sawewu tànk, ci laa commencé dox def ay activité jëmale ko ci daara yi. Waaye dama commencé woon aussi dem ci Serigne Muniru Njegéen. Fa laa njëkk a dem démb, waxtaan ak moom, tàllal ko samay loxo pour mu ñaanal ñu ci li nga xamante ni moom la ñu taxawal pour intérêt réew mi dong la, moom mu jëm kanam. Bi ñu jógee ci foofu aussi, ñu dem Got, sama cosaan. Donc foofu aussi mu am ay daara yu fa nekk, mu am lu xamante ni dama leen ko jox ci wàllu ceeb, ci wàllu dëwlin, ci ay basang, parce que xale yi dañ ko soxla, ba ci ay satala. Donc jàppale leen ko, xamal leen ni seen doom moom mooy yëngu ci langue politique gi, waaye nag da ko basé ci social. Looloo taxoon aussi ma dem foofa, jaar ci daara yi Serigne Saliou Mbacké, nga xamante ni moom foofa moo ku ni Serigne Saliou Mbacké ni borom Got ak Mbuur. Donc daara jooju aussi ma dem fa, ñu recevoir ma bu baax a baax a baax, ba ma jox leen teraanga yooyu, ñu ñaanal ma ni ñu ko defee ci kër Serigne bi Njegéen, sëñ Muniru. Tey jii nag ma ñëwoon fii ci kër Serigne Saliou Touré fii ci Thiès aussi, def fi action bu mel noonu, jaarale ko aussi ci loxoy sëriñ bi, mu accueillir ma, ñaanal ma. Donc ma ñëw teg ko ci loxoy madame Assou Seck Cissé, nga xamante ni nit ku baax a baax a baax, une femme de valeur, koo xamante ni ñëpp xam nañu ni lépp looy taxawal fii ci kër sëriñ bi, boo ko jaaree ci loxoom dina egg ci sëriñ bi ci ni mu gën a rafete. Donc loolu moo taxoon ma def action yi, fas yéene nag aussi action yi bañ ko yemale Thiès rek ak Got, parce que comme dama taxawal mouvement boo xamante ni mouvement social la, politique, mais d'envergure nationale voire internationale. Maanaam dama bëgg a couvrir Sénégal gépp ci li nga xamante ni Yàlla mayeen ma ko, mu néew mu bari, ma bokk kook nit ñi, jàppale leen comme ni ko président de la République, son excellence, waxee, ñi nga xamante ni ñoo koy représenté ci gox yi, wala sax ñu am cofeel ci moom rek, ñu daal di def action yu mel nii, donc pour jàppale ko, jàppale suñu bopp, jàppale suñu réew.
Gis nañ ni politique sociale tàmbali nga ko jëm ci daara yi ak këru diine yi. Lu ni mel, ndax prévoir nga ko ci suñu mbokk yi féete ci jàngu bi, ndax ñoom itam ci askan wi leen bokk? Beneen bi ci des itam, lépp lu jëm ci wàllu gunge leen rek ci vision, daanaka ñoom dañ koy taxawee.
Waaw, en fait loolu aussi bon noonu la. Xam nga Sénégal dañuy wax ni le dialogue islamo-chrétien fii la fekk baax. Waaw, donc loolu ñun amuñu ci benn problème. Looloo tax bi ma xalaatee ñëw ci école yi, am action yu ma fi def, dem naa yi tamit lycée Fandène. Lycée Fandène dem naa fa ba def fa ay action, donte lycée la boo xamante ni ñëpp ko bokk, mais terewul sama jéego yii di ñëw, incha Allah, sóoraale naa ci continuer ci daara yi, mais également lépp loo xamante ni war naa ko mën a def ci wàll ci mouvement bi, jëmale ko ci jàngu bi, incha Allah, loolu aussi dinaa ko def.
Ndax pare nga itam accompagner président de la République ci li nga xam ne moo di projet xëyu ndaw ñi? Ndax gis nañ ni bi nga dàmbaleeg léegi, jigéen ñi ak social, yaa ngi ciy def jéego yi am solo ci biir Thiès.
En fait, accompagner président bi dafa mel ni dama jàpp ni maa ngi ci, parce que ba may samp mouvement bi, mouvement ñoom dañ cee teewoon bu baax a baax, dama leen cee invité woon ñu ñëw. Xëyu ndaw yi aussi la même chose. Donc li nga xamante ni moom la président teg ci xëyu ndaw yi, lépp loo xamante ni mën naa ko ci en ma qualité d'ingénieur en génie civil, di taxaw tab di nekk ci wàllu bâtiment, lépp lu ma ci mën a jàppale ci li ma man, dinaa ko def, parce que bul fàtte ni bâtiment, comme ni ma koy faral di waxee rek, mooy métier mi nga xamante ni Moom moo gën a bari ay métiers yu nit mën a def. Waaw, boo nee bâtiment, nee nga kuy jaay suuf wala mu koy jënd. Boo nee bâtiment, nee nga ki nga xamante ni day gas di daan dooleem ci bâtiment, parce que pour nga def ay fondation, il faut nga gas. Mais yeneen métiers yu bari mu ngi ci: carrelage ngi ci, peinture ngi ci, menuiserie ngi ci, menuiserie alu, menuiserie métallique, menuiserie bois, donc carrelage, comme je l'ai dit tout à l'heure, étanchéité, peinture, électricité. Donc xam nga ni foofu bari bari na ay métiers, sous métiers yu sew yu sew yu ci nekk. Donc foofu aussi ñu ngi ciy def jéego yu ci li ñu man, te di ci accompagner également effectivement président de la République dans le cadre donc de la recherche d'emploi pour les jeunes, l'employabilité des jeunes, comme on dit.
Fa la ñuy jógee di Got, di dëkk boo xam ne macha Allah, wax nañ ko. Kilifa bu tedd di Serigne Saliou Mbacké bari woon na fay gis-gis loolu. Ñu gis ni yoon wi daanaka yàqu na, te itam ci biir gouvernement bi am na politique yoo xam ne day accompagner wàllu tali. Ban message ngay tàllal président de la République, rawatina jëriñ ji dénk développement communautaire, équité territoriale, ngir nag mu bàyyi xel tali boobu ñu ñoŋal ko?
Waaw, en fait xam nga Serigne Saliou Mbacké, nit ku sell kooku, dafa def ay jéego ba mu fa nekkee. Wax naa la sànq ni ku ne Serigne Saliou Mbacké ni borom Got ak Mbuur. Bi ñu waxee affaire courant, ma pour la petite histoire, dafa am ku ñëw ni Sëñ Saliou Mbacké: "Dama laa bëgg indil courant ba ci sa jaara ji." Mu ne: "Courant boo xamante ni jaarul biir Got, waa dëkk ba, man soxlawuma ko." Ñu defar courant boobu, waa dëkk bi yëpp am courant, ñu ko koy sante. Ñu ne yoon wi aussi dañoo bëgg yoon. Ñoom moom ak ña koy jàppale, ña ko fa nekkal, jàpp ci ba ñu am yoonu latérite. Tey jii nag soxla ba fa gën a am solo moom mooy yoonu latérite boobu ñu defar ko goudron. Distance bi guddul. Léegi nag moom moo tax ñuy interpeller autorités yi, comme ñun li ñuy man mu néew mu bari, ñu ngi koy jéem a def di accompagner président. Jàpp naa ne tey jii mën nañ koo wax ni ko doléance boobu teg nañ ko ci taabal ji, maanaam tali boobu nga xamante ni latérite la, ñu defaral ñu ko ba mu doon goudron, dëkk dugg ca dëkk ba. Te it dañoo bëgg sax mu bañ a yem foofu rek. Waaw, lépp loo xamante ni village la bu ñu mën a desservir, lépp luñ ci mën a def, tàllal nañ loxo nguur gi ñu jàppale ñu ci ñi nga xamante ni ñoom moom mooy seen liggéey, ñu def ko foofa. Toon dinañ ci sant bu baax a baax a baax. Doléance la daal boo xamante ni population yi moom itte woon nañ ko loola loola lool, ñoo ko porté, ñoo ma ko wax, man tamit ma jottali ko.
Ñu jeexalee ak li nga xam ne jamono bii de ñu ngi koy waxtaanee ci biir réew mi, muy rapport Cour des comptes yi. Am ay ministères yu mu interpellé, waaye itam am ay bànqaas yu bare bare yoo xam ne daal lu jëm ci wàllu luubal koppar njot nañ ko fa. Rapport yooyu nan nga ko gisee ak lan mooy lecture bi?
En fait, rapport yooyu ñu def, c'est clair, rapport yi dañoo leer, il faut le reconnaître. Donc la Cour des comptes def nañu seen li ñu war a def, ñu ngi leen ciy remercier. Mais ba ñu ko defee tamit gis yu mel noonu, dañoo saisir, en fait président de la République dafa daal di wax ministre, le premier ministre, ni ko lépp lu ci war def ko. Te foofa la ñu doon xaar président de la République, parce que affaire bi dafa mujj doon demande sociale, du question politicien. Donc sénégalais yëpp la ñu interpellé, parce que Covid bi, feebar bi, bi mu fi ñëwee, ku ci nekk am na loo bàyyi ci sa liberté. Pour lan? Pour que population yi ñu mën a impact bi, maanaam ñu bañ a bari ñu ci ñàkk seen bakkan. Te loolu aussi ñun ñëpp ñoo ko bokkoon. Xaalis boobu nga xamante ni dañ ko cee dugal, c'est l'argent du contribuable, xaalisu réew mi na, Masamba moomu ko, ma Demba moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc président de la République bu joxee ay mesures pour que ñu mën a jàkkaarloog feebar bi, xeex ak moom te ñu réussir ko, lu mu métti métti métti, bu ñu fàtte ni feebar boobu Sénégal am na ci ndam ci réew yëpp, parce que li fa am, li ñu fi doon xaar ci ay dee, Yàlla dimbali nañ ci. Bi feebar bi doog a ñëw, tubaab yi dañu ni woon africains yi bu yeboo ñu bàyyi leen, ñoom c'est fini, ñoom ñëpp dinañ feebar bi dina leen rey. Waaye xoolal, Yàlla dimbali nañu ci, ñuy sant Yàlla. Mais aussi bu fekkee dañ la jox xaalis boo xamante ni pour réew mi la, ñëpp ñoo ko daj bokk jox la ko, da nga ko war a jaarale fa nga ko war a jaarale. Defuñu ko. Cour des comptes def na li mu war a, président de la République def na li mu war a def, moom mooy premier ministre, lépp lu ci war def ko. Ba mu ca paree, le ministre des finances aussi jël responsabilité am, wax DAGE yi nga xamante, secrétaire du gouvernement Abdou Karim Fofana. Donc ñoom ñaar ñu toog ni lii day ñaaw yi, ñaaw ñaaw yi, DAGE yi ci impliqué ñëpp, maanaam ñi ci impliqué ñëpp, Dañ leen a jël toog teg leen ci loxoy yoon, maanaam administrativement la ca war dinañ ko def, juridiquement la ca war dinañ ko def. Te it mesure yooyu ñun loolu doy nañu, parce que président de la République foofu lañ ko doon xaar, foofu la ko Sénégalais yi doon xaar, parce que c'est le Sénégalais de tout, c'est le président de tous les Sénégalais, j'allais dire. Donc moom foofu lañ ko doon xaar, te la mu doon lañ ko doon xaar def nañ ko. Li ñuy ñaan nag mooy lii nga xamante ni jum sumb nañ ko, nañu ko eggale. Waaw, sans parti pris, c'est-à-dire nañ ko def ci ma du am benn parparloo. Waaw, mu leer ci bopp askan wi. Waaw, luñ ci jëlee yi tamit ñu leeral ko ci bopp askan wi. Je crois que même loolu sax engagement boobu moom aussi moom la ñu jël.
Mais Yëkkati dogal bi taxul mu jëlagul ay exécution, ndax gis nañ fi ay rapport ARMP, gis fi ay rapport yu OFNAC yoo xam ne dañ ko ranger dans les tiroirs.
En tout ñu koy rafetlu.
Est-ce que réellement xalaat nga président jël ci ay sanctions?
Moi je ne crois pas que ñuy wax affaire ranger dans les tiroirs. Xam nga justice ci boppam dafa am temps, il y a le temps de la justice. Temps de la justice mooy dossier bu mu ci mënti doon, lu ñu ci jàngati tamit fa mu war a dem mu nga fay dem. Donc en tout cas, donc ñun daal on a entièrement confiance au président de la République et que nii mu doxalee daal si particulièrement ci lii moom rafetlu nañ ko.
Ëllëgu ETIR ci biir Thiès, ci biir Sénégal, lan lay doon?
Rassembler ci yar, teggin, teraanga, suturaalante, wàññi xaste, wàññi saaga. Ñun instruire ñu ci loolu parce que yaruñu ci. Damay wax ni actuellement lii ñu gis ci réew mi, ku mu tiitalul ñun tiital nañu. Ñoo xamante ni dañuy nekk bitum réew, ñun ñi nga xamante ni dañoo des ci suñu réew di ci di ñafe, ñoom ñi nga nekk bitim réew yore sa micro wala nga yore say image te à travers internet ngay saaga di xaste ba pare ñu lay tàccu. Loolu lañ ni daf fay jeex. En tout cas tey jii suñu maam yi ku leen yeewoon ni leen ñoom sëñ Touba, Seydi Hadj Malick, mag ñu baax ñooñu, ku leen yeewoon ñu gis Sénégal nii ñuy doxale, dañ naan lii du lañ leen bàyyil. Ñun nag valeur yooyu ñun ETIR foofu la ñuy retourner, xam ni am nañu war nañoo mën a am lu ñu wax ci réew mi, wax ko ci teraanga, wax ko ci yar, wax ko ci teggin. Parce que en réalité ñi nga gis ñuy saaga di xaste, bés bu ñu demee ba ñu may leen luy nuru ndam ci loolu, ba ñu am ci ay ndomboy tànk, dañuy jàpp ne il faut ñu continuer di saaga, di xaste, di wéq ay jigéen, di def yu kenn xamul. Te loola nag mooy li nga xamante ni dañ ko war a combattre. Man je crois que sénégalais bu mu ci mënti doon waruloo cee noppi, da nga cee war a def la nga man, parce que nag loolu la ñu lislaam wax de. Boo gisee lu la naqari dëgg dëgg dëgg, loo xamante ni dañ ko war a dàq, xeex ko ci sa doole. Boo ko mënul nga xeex ko ci wax, boo ko mënul nga xeex ko ci na ba ñu nga ci xalaat na nga koy xalaate. Ñun nag bëgguñoo yem ci wax rek ak xalaat, dañoo bëgg a jëf pour que Sénégal ñu retourner ci valeur yooyu nga xamante ni moom la ñu ñëpp nawee.
Waaw, xanaa kontaan rek. Te li mu ñu indil ay teraanga dëgg la. Moussa fii la fekk baax, kër gii la juddoo, fi la yaroo, fi la màgg. Man yaayam laa, yumpaañ laa, ndax rek yaayam laa ba pare du yumpaañam. Kii nijaayam la, kii maamam la. Moussa nag fii la juddoo, fi la yaroo, fi la jànge, fi la màgge. Da daan ba mën a jàng, da daan jàng dem ba delsi. Waaye Moussa dafa am ngërëmu waajur démb tey soog a dikk. Lii dañ cee kontaan démb tey soog a ñëw, ndaxte yaakaar naa bu fekkonte ne tànk day marqué, boo duggee ci tool yi di nga xam ne Moussa ba mu fi nekkee kenn mënu ko, kenn mënu ko ci tool yi, kenn mënu ko ci kër gi. Mësu fee jooyloo gën a mësu fee jooyloo mag. Teraanga yi mu indi nag commencé daa commencé lii tey ngeen gis ko, waaye jëkkewu ko tey. Boo ni nit baax nañu ne ay mbokk, ndax ay mbokkam a ko wax. Yàgg na fee def teraanga, ndax su nekkoon ba tey dañ naan politique la wala dafa bëgg ku ko jàppale. Waaye Moussa da daan def démb tey suba nekk. Xale yi ndax xam ne suñu doom yi ay doomi nijaayam lañu, ñoo ko war a jox. Moussa day gaare oto bi, xale yi dëpp seeni baal ni ko lalal nañ la, lalal nañ la, mu dindi bii weex tàll jox leen, te ñoo ko war a jox, ay doomi nijaayam lañu. Kon su dikkee tey jii dugg ci lii, indi lii, dañuy sant Yàlla te di leen seedeel ni Moussa lii mu indi tey ci dëkk bi, politique taxul mu def ko fi. Jëkku ñoo teral tey, yàgg nañoo teral, yàlla na ko Yàlla teral. Yàgg nañoo jàppale, yàlla na ko Yàlla jàppale. Man wallaahi barke Serigne Babacar Si laay wax, man sama borom kër moog yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Feebar na lu mat 18 at.
Damay jënd ordonnance. Moussa ne ma bul jàll, jabaram ne ma: "Bàjjen, lan ngay jëndi?" Ma ne ko ordonnance. Mu jël, ma ne ko dama ko wër, aw ma ko. Mun ma ma xool kayit gi, indi ma téyel la ko, ndax bu subaa ma seetal ko ma jox ko. Ma bàjjen, ordonnance bi seer na de. Mun ko seer na de. Mun ma waaye, mun ma bàjjen, ordonnance bi ngay jënd? Man ko weer wu dee dama koy jënd. Mun ma weer wu dee? Mun ma te waxoo ko tons. Ma ne waaw. Mun ma bàyyi ko fi. Ma bàyyi fa ordonnance ba. Ba ma ñëwee, ordonnance baa ngi jar 4000. Dama ne bàyyi fi kayit gi, weer wu dee dinaa ko jënd yónneel ko.
Nan nga gisee taxawaayu Moussa jëm ci social, jëm ci yam tamit taxaw bi mu taxaw di jàppale président de la République?
Ja xanaa kontaan ci, kontaan ci torop. Te Yàlla moo jàppale ne président, Yàlla na ko Yàlla jàppale, ndax man maa bëgg président, bëgg Moussa. Man Macky maa ko bëgg sama bopp, bëgg Moussa. Li ñu bëgg ci réew mi ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla may. Moussa li mu bëgg yal na ko Yàlla defal. Yàlla bu leen Yàlla toroxal, Yàlla bu leen Yàlla rusloo. Waaw, kontaan nañu ci nag bu baax nag, kontaan nañu ci bu baax. Man nag moom personnellement sama bopp maa bëgg.
Ndax Moussa ndawalu guddi la, ku làmb defe ne yow rek yaa daj. Man de Moussa dama koy ñaanal Yàlla, lu max mënul ci asamaan, Yàlla bu ko dara man ci moom. Moussa fa mu bëgg a yegg moo ko xam, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barke Nabil Moustapha. Man de Moussa damay jëlale, waaye Moussa téléphone sax, barke Serigne Babacar Sy, téléphone bi ma yor sax Moussa ma ko jëndal. Man Moussa dama ko bëgg ci sama xol. Su ma dee woon tey dinaa yóbbaale Moussa sama xol. Su ma demee mal xayaam tey, ku xar sama xol fekk ci Moussa Sarr, Yàlla seede na ko. Ñëpp laa bëgg de, waaye Moussa mii yàgg na maa teral bu dul tey. Lépp lu ma soxla Moussa Sarr fajuwul, Moussa Sarr du ko yëgul. Yàlla seede na ko. Teraangaam ji nag jëkkul tey, dañ koy ñaanal Yàlla rek, li ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla may ci barke Nabil Moustapha.
Jaajëfal seen sëriñ bii ngeen àndal muy Moustapha Sarr, Moussa Sarr. Ñu ngi lay siyaare bu baax, di la dalal fii ci daara ji, di la ñaanal bu baax it sun boroom mi nga xam ne mooy kàttanal, Yàlla na la kàttanal. Jëf ji nga indi fii am nañ ci mbégte mu yaatu. Li nga yëngatu Yàlla na barkele ni Alxuraan barkele. Maa ngi wax ne sa ñëwaay bii nga teew fii, su ma doon misaal ni mu neexe si ñun, day mel ne parfum boo piis, xet gi ni muy bun bunee di xeeñ, noonu la neexe si ñun. Lépp looy yëngatu it ak si ñëpp ñoo ma demit, neexaay boobu Yàlla na àgge noonu si ñoom. Barke Seexul Xadim, am nañ ci mbégte bu baax, daan wax xale yi ñu ñaanal la ba suñu borom sottal mboolem li nga mébét. Barke Seexul Xadim, asalaamaaleykum.
Ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen massaw ci coono yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu ànd ak wér, te di leen xamal ni nag fii moom seen dëkk. Moussa ñëw na dëkkam, ñoo ko judd lu ñoo ko yar, te faaw ñu ànd ak doomu aadama. Kon fu mu jublu rek jox nañ ko bopp, ànd ak moom ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla nag got képp ku fi mas a taxaw wut si fi ndam rek am nga ndam. Yàlla dina nu may ndam ci kàttanu Yàlla. Yàlla na leen Yàlla may ndam. Wasalaam. Moussa daal ñu ngi ci ginnaawam.
Nan nga gisee yu am solo yi Moussa indil daara yi fii ci Got?
Xanaa kontaan rek.
Taxawee askan wi.
Waaw, man ko xanaa kontaan rek nag, di sant Yàlla bu baax, xam ni ki am lii indil la, bu sëfee ay camion tam dina ko wàcce fii bu soobee Yàlla ci taatu garab gi ci kàttanu Yàlla. Ndax Moussa ñoo ko jur, suñu doom la ak kan du ñu ànd ak kenn bàyyi Moussa, te Moussa kenn du ànd ak moom muy des ginnaaw. Got moom ku nu àndal nga dem, tey ànd nañoo ak yéen ci kattanu Yàlla ci barke Seex Saliou Mbacke. Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na réussir. Jërë ngeen jëf.
Ñun ñoo moom daara ji fii ak Moussa, ndax Moussa ki daara ji la bokk, ndax Moussa Got la dëkk, ñëw tàmbalee fii ci Got teraanga yu rëy yi mu fi indi, ñu kontaan ci lool di ko sant, di ñaanal Yàlla Moussa li muy ut Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Borom Touba. Ndax Moussa Got la juddoo, fi la màgge, fi la jànge, lépp fi la ko defee. Man ak moom ñoo doon defandoo fii. Kon nag bu amee teraanga am lu muy ut ñëw fii ci Got di ko fi ut si, dañ koy ñaanal Yàlla ndax mu am ko, te yaakaar nañ ko bu soobee Yàlla incha Allah bi. Ndax fii ku fi jëkk, ku fi ñëw di fi ut ndam am nga ko. Bari nañu fi jaar, fekk nañ fi, yàgg naa fi, ndax léegi mu nekk mag, ñu bari fekk nañ fi di ko ut, waaye ñi ma diggoon ñu jaar Got gi di ko ut ñëpp am nañ lu ñu ut. Kon nag Moussa mi Yàlla ci ëppale te mu jik ko te ñu fekk ñun ñëpp. Daara gi nag sant nañ ko, ndax Moussa daara yi mu jëkkee teraanga yi mu fi indi Indi fi lu ne mën na ko fi ci daara yi, loolu mënuñu ko fay, sant nañ ci bu baax.
Mu nekk jàmbaar ci diwaanu Thiès, di jàppale président de la République.
Waaw.
Jàppale bu ñëpp ràññee.
Waaw.
Boo ko doon yeb ay kàddu, lan nga koy joxaat mu gën a nekkaat ci li nga xam ne loolu la ko président gën a soxlaa?
Waaw, comme nii muy def nii, président loolu la soxla, ku dimbali nit ñi. Yaakaar naa ma président loolu la soxla, te Moussa ci loolu la nekk. Te kon dañ koy ñaax ci mu gën a dimbali nit ñi, gën a jàppale ay mbokkam ak ñeneen ñoo xam ne président la woon dimbali, moom Moussa dimbali leen. Te yaakaar naa dina ko def, ndax nii mu tàmbalee nii, bu kon nee noonu te yàgg na ko def bu dul tey sax. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu gën a am courage jàppale ñëpp, li président bëgg mu def ko ànd ak président. Ndax man day daaw ma politique de, waaye Moussa dina ma tax a jàpp. Man awma ku ma faral fi mu ne nii, kenn mënul ni fàllu kii la faral, waaye incha Allah Moussa dinaa ko jàpp, fu mu jàpp naa fa jàpp. Waaw, kenn musu ñëw ci man nag ni ma jàppal, waaye Moussa moom fu mu jàpp naa fa jàpp. Waaw, ndax ba sant nañ ko bu baax nag, ndax kuy tàmbali lañ lay ñaanal, duñ la sant. Nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel ko, Yàlla yëkkati ko.